Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.
Lii nee na groupe yi nit ñi ragal ñépp ni nit bakkaar lañu, ku ci ne milité naa ci sa biir pour xam Yàlla li mu def lan la. Ah, Imam Ghazali moo ko wax. Moo tax gaaw a xaste baaxul, waaye nag itam mesure ndax li mbokk mi wax ci affaire anniversaire, su yeboo rekk dal ci tuuti, ndax man sama anniversaire bu dikkee dootuma xaj sax ci kër gi. Tabarkàlla, nit ñi dañuy ñëw di ma ndokkeel te duma leen ko tere, duma leen ko tere, ndax Maodo tax. Ndax moom déggam dafa sore, te lépp loo xam ne lu xaram nekku ca rekk toléré na ko. Lépp loo xam ne lu xaram nekku ca te jamono imposé ko nit ñi, toléré na ko. Lu mat a bàyyi xel, daf koy toléré. Wax na ko fu nekk. Nee na naxanteel ak jamono, nee na bu ko defee nga am jàmm. Ne boo naxantewul ak jamono doo am jàmm, waaye waxuñu nga def fa lu xaram, waaye naxanteel ak moom ci yu sew yooyu mënul ñàkk. Waaw. Moo tax jarul jaaxle nag, ndax kenn ku nekk ak déggam. Jarul jaaxle nag, kenn ku nekk ak déggam, jarul jaaxle. Waaw. Te dafa am fu mu ko teg, ci waxu yonent bi da ko teg: la tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Waaw. Mbiram lu yéeme la ci wàllu googu. La taxtarru, la taxtarru, la taxtarru. Li mu ci daan wax kenn xamul na mu toll. Daan na wax ni wattandiku leen texte yi kese kese, na ngeen wut ku leen di guider ci texte yi. Su ngeen ko deful rekk xuloo du fi jóg, saagante du fi jóg. Moom kay li mat a wattu mooy li Yàlla tuddal boppam ni baaxul. Waaw. Sëñ Babacar Sy, tubaab yi dañ ko ni dañu la bëgg a organiser tournée, ndax xale yaa ngi commencé di naan sàngara, ñu bëgg a organiser la tournée nga tere ko.
Mu ne am na lu gën a gaaw loolu. Ñu ni ko lan la? Mu ni bu leen ko fi indeeti. Bu leen ko fi indeeti. Maodo, tubaab yi mas nañ ko wax ni ko baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko, yàq ko, dañ lay organiser nga yedd leen ci. Mu ni bala ma leen a mën a yedd, mata ngeen ko jënd njëgam ba noppi. Yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen. Loolu fu ko nit teg? Te looloy dëgg, looloy dëgg. Ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick. Moo tax bi Sëriñ Babacar di laata dem, ma ni ko am na loonu may lu rëy la, mooy Maodo la nu gën a miin ci yow. Waaw, te fekke wu nu dundam, waaye moom la nu gën a miin ci yow. Kon nag ci yow la. Waaw, maa ko ko wax. Ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësunu la bett mukk ngay xuloog jigéen ji, te bés bu ne ngeen xuloo, waaye organiser ngeen ba nun fekke wunu ko. Seetal loolu, organiser ba sa doom du fekk sa xuloo ak sa soxna, parce que dañu wax ni doom bu fekke ñetti yoon xuloo way juram rekk, gàllaajam dafa toj, baaxul. Moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekk. Waaw, waaw. Moo tax mu daan wax la taxtarru, la taxtarru bi zawahiri nusuus. Man loolu ku ko gëm la. Daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt, mu ni ma tëbal bunt bi parce que amatul njëriñ léegi, boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer. Yàlla xam na ko, waaye du tee man dinaa ko jàngale. Waaw, Yàlla xam na ko te teguma ko fenn nag. Waaw. Moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit, kenn xamu ko façon ngu dégginam dégg. Sëriñ Alioune Gueye def ko ne xanaa jàng nga lu ne? Mu ni ko mukk, tuuti laa jàng, waaye dégg naa ci lu bare. Loolu rek moo am solo, jàng lu tuuti dégg ci lu bare. Waaw, am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere, moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp, ma ni waaye dégguloo ci dara. Waaw, loolu dafay am, loolu dafay am. Ba ko nit ka waxee ca Ndar ca piréem ma, ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul, mu ni ko li boroom téere bi dafa juum. Waaw. Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko boroom dafa juum. Waaw. Seetal loolu. Sëriñ Aliou nee na moo nu jàngal ni bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rekk wax na dëgg, erreur gënu ko garaw. Waaw, bu leen defe ni téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rekk wax na dëgg. Seetal loolu.
Loolu moom rekk a ko sañ. Dama am benn wëllëre, palestinien la, mësuma gis mukk dëgër comme nit kooku, te amul fuñ ko jamul nag, te man xawma lu ko tee dee, mi ngi dund ba tey. Te it bindkat la. Ma di ko tooñ ni ko waaw, musiba mi Yàlla xëppe noonu rekk, te foofu di barabu protection, lu ko sabab? Mu ni ma foye dëgg. Mu ni ma foye dëgg moo ko sabab, dal di may joxoñ, dal di may joxoñ jàkka ja. Te loolu ci li Yàllay faral di def la bokk. Xëy na benn suba rekk lakk Màkka, xëy benn bés rekk lakk Madina. Sunu boroom def na ko, te ñu ni rus na yonent bi. Wante bu dul woon Imam Busiri ak xasidaam boobu mu tudde Ummu Narayn, bi mu tudde Ummu Narayn, booba fekk na ñépp a ngi socc di rey jullit yi. Yàlla xam na ko ni leen nag Yàllaa leen weer, lakk na Makka, lakk Madina, pour won ni seen coow lu bari le doy leen na ci sëkk. Teetal loolu moom, boo fooyee dëgg rekk danga koy dal di yëg, ndax dafay réagir. Waaw, du taxaw sax. Fooyee dëgg rekk la bañ. Mu mel ni kon Sëriñ Babacar Sy nee na yaa nga seen nit ñaa nga jóge ca jàkka ja, ñu ni jullit yaa nga nële. Nee na ma ni jullikat yaa nga nële, ndax ne Yàlla bañ na foye dëgg ba ci tabax jàkk. Waaw, booy tabax jàkk na Yàlla rekk a tax, waaye bu fekkee pour foye dëgg la, àdduna dafay tukki. Daf ko daan wax.